Aussi dafay signifier wu lu bari ci comportement président Macky Sall yi, ndax man jàpp naa ne même président Macky Sall sax, yaakaar naa ne bi muy jëflanteeg Sonko, su fekkoon tey ku mel ne Idrissa mi nekkul ci wetam, ndax dafa bari loo xam ne dafay assumer, dafay wax ne man maa ko man bokk naa ci. Xam nga tekki réel jëm ne def jëm ne tekk ci mandat bi, nee na moom bokk na ci ñu ko digal. Waaw, waaye léegi yow nit ki noo koy digalee ne ko yow mandat bi bu ci wax, waxu ci yow ngay anticiper yow ne candidat nga. Beneen bi ci des itam, su fekkee président Macky Sall moom ñi koy digal mooy président Idriss Seck mii, li mu koy digal ci wàllu gii, su fekkee moom la koy exécuter, kon président Macky Sall li mu def Sonko sax dafa mel ne mënoon na ko def lu ko raw. Su ca tegee ku mel ne Abdou Diouf nag, c'est catastrophique, c'est catastrophique. Donc Macky, président Macky, génn Idriss Seck gi d'une manière baax na ci moom, ndax moom ñu bëree bëri mën nañ ko dédouaner ci comportement yi mu amoon vis-à-vis de Ousmane Sonko, mais c'est catastrophique hein.
Moom de xam naa ne li ñuy wax jom moom da ko xaw a manqué. Boo xoolee li nga wax ci Ablaye Wade nii, li bi acharné wu ci Ablaye Wade di wane ne da koo def lii ci histoire am mu ciy nettali, te bu njëkk ba muy soog a jóge ci mbir yi, bi mu wax histoire am da doon wax ne Macky Sall moom moo doon complot ak Ndiogou ak Seck, maanaam Macky Sall la ci doon gën di cité, mais léegi ñi mu ko cité sax. Waaye ni muy acharné woo ci kaw Ablaye Wade, maanaam fit wi muy jaay Ablaye Wade rek la koy jëmee. Loolu tamit leneen la daal, boo yoree aw fit di ko jaay, du ko jëmee Macky Sall, mais Ablaye Wade rek la koy jëmee.